Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek mbirum Jérôme Bandiaky. Moom nag daat nay fësal rôle bu am solo bi nga xamante ne rek kii di soxna Aminata Touré daal dina koy def ngir mu am ab villa de luxe. Kii di Mimi Touré di kàddu kii di Jérôme Bandiaky nee na nag ex premier ministre ba woon di soxna Aminata Touré dafa daal di laale rek ci jëndum kër bi nga xamante ne rek fa la dëkk ci mi septembre bi. Kii di Jérôme Bandiaky nag, ginnaaw rek bi ñu ko dégloo ba noppi rek, laata rek ñu koy placé en détention provisoire ci kanamu doyen des juges d'instruction ngir nag wàllum spécialité ak li nga xamante ne rek moom mooy kaaraange, dañ ko daal di accusé que ne dafa daal di am ab collaboration boo xamante ne rek sekkoon na ko ak nguur gi, moo waral rek ñu koy wooyee nag sniper. Moom ci jëmmi boppam rek dañ ko daal di woon déclaré coupable ci kanamu opinion publique bi yépp ci audition bi nga xamante ne rek doon nañu ko weel. Naam sax weddina tuuma yi nga xamante ne rek moom lañ doon teg ci kaw deram. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kàddu yi nga xamante ne moom la ñuy wax daal ay rumeur képp dong la, ndaxte moom ci jëmmi boppam rek ne na daal dara teguwut ca. Lu ñeel nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel fonction escroquerie ba ñu koy toppee ci état, kii di Bandiaky nag daal dinay joxe li nga xamante ne moom mooy explication yu leer ginnaaw ba mu gisee ne rek moom moomu da doon liggéey comme assistant de sécurité, doon protéger nag askan wi ak seenu bien. Ginnaaw nag bu mu defee déplacement ba noppi accomplir tâche yi nga xamante ne rek doon na ko dégg ci contexte bu nu mel, daal dinay dëggal que ne kii di soxna Aminata Touré moom moo ko daal di woon engagé ngir nag mu assurer lii di kaaraangeem ci jamono bi nga xamante ne rek day déplacé wu. Ñene ci boobu les temps da doon dund ci quartier bi ñu naan Mamel, foofu la nekkoon, te léegoo léeg bu doon xëy si dafay daal di yeex. Ngir saafara jafe-jafe yooyu nag, ex premier ministre bi si la ko daal di proposé que ne nag dina ko jox ab dëkkuwaay ci xolu Ndakaaru. Bu ko defee nag muñ mën di teel a ñëw di mën a partager ak njaboot gi. Kii di Bandiaky ma ngay daal di xam ne rek demande boobu les logements ki ko signé woon en tant que agent de l'État, waaye nag comme assistant sécurité nag lañ ko daal di woon signé. Nee na nag bi Mimi Touré jógee ko ci boobulee poste nag, ci la continuer rek di occuper boobulee villa. Naam sax moom ci jëmmi boppam si la jot a am rapprochement ak fi nekkoon président de la République du Sénégal. Ci lu ñeel nag li nga xamante ne moom mooy accusation yi ñu koy accusé ci trafic d'armes yi, daal dinay weddi lépp ba mu tëdd ci suuf. Ne na nag mbirum Didier Badji ak Fulbert Sambou amul benn question boo xamante ne rek jot nañ ko ci posé. Ginnaaw bu ñu ko laajee nag ci fond bi, kii di Bandiaky jamono ji nag bu ko neexee rek mën na demander ab liberté provisoire saa su ne. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.